Mbokk yi, dal leen jàmm. Ginnaaw bañ leen nuyoo, di am mbégte saa su ne fii ci baatu xol bi, Dakar Live TV. Seen taxaw seetlu nag ñëw na def taxaw seetlu ci li gën a fës ci li nga xam ne moo nekk internet bi, indil leen ko yéen ñi nga xam ne yéen a safoo Dakar Live. Ginnaaw ba ñu defee li nga xam ne mooy tour du net, li ci gën a fës mun nañ ko tàmbaleeg ak ki nga xam ne mooy Mo Gates, moomee nga xam ne moo nekk ab sénégalais nekk foofee ci Amérique. Ñu gis ne ces temps yi siiw na lool ci réew mi. Moom nag def nag benn ndaje bu rëy rëy foofee ci Amérique, invité woon nitu showbiz bi. Gisoon nañ fa ñi nga xam ne ñooy animateurs yeeg, woykat yeeg, waaye rawatina nitu làmb yeeg ñeneen ñeneen ñoo xam ne fii ci Sénégal ràññee nañ leen ci milieu showbiz. Ñu demoon uyu ji ki nga xam ne mooy Mo Gates. Mu tuddee woon ko nag discours à la renaissance, defoon ci ab discours bu am solo di xam ne sénégalais yi lu bëree bëri, ba jotoon sax ak gaaruwaale ñi nga xam ne ñoo nekk njiitu Sénégal yi, rawatina le président de la république. Waaye Mo Gates moomu nag yàggul dara, amoon na ab koo xam ne Sénégal fii siiw na lool te nit ñi xam nañ ko, muy Sa Ndiogou Meng. Mu defoon ab révélation ci émission boobee di xam ne moo nekk Face à Paco, di daw fi nga xam ne mooy Dakar Live TV. Muy xam ne nag na nit ñi def nànk bu baax a baax ci ki nga xam ne mooy Mo Gates. Ñu déglu ki nga xam ne mooy Sa Ndiogou, jotoon na def sortie boobu noonu ci Mo Gates.
Temps à perdre, yow tamit aussi da ngaa war a am yoo def yi. Dañuy dugg ci mbirum showbiz. Tout récemment gis nañ benn sénégalais, peut-être aussi tamit ci si ñun la bokk, il faut ñu wax si, parce que tamit yow tamit génn nga wax si, mooy le cas de Mo Gates. Liñ ci génn wax noonu, est-ce que taxul moo tax booy bi ñeme la aussi di génne yenn sortie di ko def si yow?
Non, c'est que xam nga, Yàlla dafa dogal, man pour man, bon, jàpp naa ni masque bu ñu waddal la rek. Xam nga, man Mo Gates, bu ma doon defaat sax analyse ci période bi, damay jàpp ni analyse bi dina gën a nekk leneen, parce que man dama Mo Gates nee na am na xaalis. Man wanaguma ba léegi moom fu muy liggéeyee ak lu muy liggéey quoi. Waaw, businessman yomb na, parce que xaalis ñi yor ak alal ju salte ci bitim réew bëgg koo seetal bari na. C'est que Mo Gates, xool ko ñi mu lëkkalool, mi ngi lëkkalool musiciens yi ak mbër yi la lëkkalool. Dégg naa ko muy wax lu jëm ci ba benn mbër di ko wax ne ko war nga ñëw Sénégal jàpp ci làmb ji. C'est jaarukaay la pour jéem a blanchir argent yooyu. Comprendre nga, mën na am leneen loo xamante ni bi, parce que tamit milieu musique bi ñoom xaalis du fa setee. Donc domaine yooyu yëpp tamit mën na ne. Donc man jàpp naa ne am na loo xamante ni bi moom la bëgg, te li mu bëgg ñii partie visible de kii rek la, mais ñii taxuñu koo jóg sax, mais am na leneen loo xamante ni bi moo ko moom la jot. Peut-être nag loolu nekk na loo xamante ni bi laal naa ko, xam naa nag ñuy wax ci moom bari na. Mais peut-être man jam naa ko jam boo xamante ba mu dem jël xajam ne tuddee na ma ko. Waaw, non, jamuma, parce que dafa dem jël xajam daal ne Sa Ndiogou la ko tuddee.
Mais est-ce que mot bi nga utilisé yow?
Ban mot laa utilisé? Ban mot?
Bu am xaalis.
Ah waaw, non, mais c'est que jëf ji moo kii quoi. Xam nga tey man bu ma lay may di ko sànni pour nga for ko, ma lay toroxal, mais loolu jëfu baadoola la. Loolu du jëfu nit. C'est que su ma lay may xaalis dama la war a respecter. Nit laay yëkkati alal di ko ko jox, dama la war a jox cër, mais waruma ko sànni ci suuf pour nga koy for, ma lay toroxal doomu aadama. Kon dafa xamut fii Yàlla teg doomu aadama. Ku mën a toroxal doomu aadama nag mën nga. Moo tax bi mu waxee ne daf ma tuddee xajam bi, dama xam ni ba tey mi ngi ci logique gu kuy toroxal doomu aadama rek. Yàlla ne li ma bind yëpp nit a ma ci gënal, yow nga mën a jël nit nga ne danga koy wàcce ba tuddee ko xaj. Donc waaw, donc moom li muy wax am na prix quoi. Xam nga, c'est que mooy ñàkk a xam nit, ñàkk a xam nit quoi. Comprendre nga, xaalis du dara. Xam nga, xaalis ki muy yéem, jàpp naa ni mooy ki nga xamante ni kii xamut li xaalis ban. Xam nga tey xaalis leen rek lay jariñ, muy faj soxla. Ça dépend ci nit ki nag liy soxlaam. Am na ñu yori milliards yu dul jeex, mais xaalis mënut a faj seen soxla. Am na ñoo xamante ni bi leen sunu borom wërsëgal rombut 10 000 par weer, mais seeni soxlaa ngi faju. Li am solo mooy mbir mi barke dina am barke rek, mooy li am solo. Mi ngi wër àddina bi yëpp pour wane ni am na xaalis. Am na koo xamante ni kii lépp lu muy lambar lambar yi mooy utiliser.
Mooy ànd ak moom li muy lambar lambar.
Waaw, lépp lu muy lambar lambari pour wane ni am na xaalis. C'est que coono bi muy daj pour wane ni borom xaalis la boo ma solo boo ma jaaxal quoi.
Sama ubbi na seen YouTube ah.
Waaw, mi ngi chaîne YouTube, mi ngi TikTok. Non, c'est que c'est extraordinaire.
Jàpp ne daal day
Dóor quoi.
Non, am na lu bëri day dóor de, wóor na Yàlla.
Day dóor.
Day dóor te et puis bon, xam nga.
Sama mbokk mbalax di dañoo neex a dóore quoi, dañoo neex a dóore quoi ñoom. Waaw, ñoom dañoo neex a yóbbaale quoi. Vraiment ñu bari jaar nañ ci ñoom, wut tur, wut kii, affaire yooyu, daal di dem seen yoon. Ñenn ñi jaar nañ ci ñoom, ñu naan leen lii, mais en tout cas mbalax maa ni war nañu xoolaat seen bopp daal, voilà.
Mbokk yi, yéen a déggandoo révélation yi nga xam ne Sa Ndiogou jotoon na ko def ci ki nga xam ne mooy Mo Gates, di xam ne ki nga xam ne mooy Mo Gates, xaalis bi mu yor nii yëpp, nit ñi war nañ ci def ndànk ak sa xaalis bi, xaalis bu lew la wala xaalis bu lewul la. Waaye tamit lu tax mu daw dem ci ginnaaw artistes yi ak ñenn ñi nga xam ne ñoo nekk ci showbiz yi, waaye lu tax tamit mu daw dem ci ginnaaw artistes yi te ak ñenn ñi nga xam ne ñoo nekk ci showbiz bi. Te tamit mu ngi xam ne xaalis bu lewul bi, li muy dox ci showbiz dafa bëri trop trop trop, muy xaalisu blanchissement bi. Ba tax na mu ne na ci nit ñi def attention bu baax a baax, ndax Mo Gates mi yorul, d'après li Sa Ndiogou wax. Vidéo bi yéen a ko seetaandoo. Waaye mbir mi nag mu nekk loo xam ne tamit def na bruit, ndax gis nañ ne Mo Gates ba mu defee discours à la Renaissance ba tey tey, gis nañ ne révélation yu bëri na lool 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 lool. Ndax ki ci mel ni Adamo, moom tamit nekk benn Sénégalais bu nekk bitim réew, def na benn direct foofee ca Instagram, waxoon fa ay affaires yu bëree bëri, def ci ay révélation yu bëree bëri. Ak ñu déglu Adamo moom tamit aussi li mu wax ci Mo Gates.
Ma leen di waral nii ay preuve yu leer la. Lii média yi mënuñu ko am. Xam nga, xam mosu leen a xam, xamu leen ndax mas na ñoo xuloo wala déet. Loolu ci man ngeen ko amee, man du ma moroomu média. Loolu kenn mësu koo xam ci yéen. Kenn mësoo xam ne Babacar Diaspora dafa xuloo ak Mo Gates ba mu dàq leen. Xaa liquide mi ngi Sénégal, yaa ngi dégg, te xaa moo ko génnee kaso ba nu jàppee Mo Gates, moo ko fayal mu génn, ñu takkal ko lam. Wax naa leen ëmbal na Belfa, wax naa leen ko léegi, yàq ëmb bi. Instant bi nii may waxe génn nii, jabaram dafa ëmb. Moo Gates nii ma leen di waxee nii, nii jabaram dafa ëmb nii nii. Yaa ngi dégg, gel bi ko jox xaalis bi 2 millions dollars kese la. 2 millions dollars, 2 millions dollars la. 1 million bi moo ci des, 1 million, 1 million moo ci des, 1 million, 1 million. Ñaa xarañ loo bëgg naa ko tudd, wax ci moom tuuti, mais Wally Seck laa koy xoolee. Wally Seck ci lay xool ñaa xarañ loo, loolu rek a tax. Mais bëgg naa wax xuloo bi. Xam nga ñaa génnoon na fi def benn vidéo daan ne waaye bul ma wax ay waxi Mo Gates, jaaga day moroomu Mo Gates. Yéen a koy fàttaliku. Mën naa leen wax vérité yi, mën naa leen a wax ne leen lan moo tax ñu juboo waat, affaire yi fan la jógee. Moo yorul xaalis, xaalis bi muy wax ne moom la yor amu ko, du maye dara ci gratuit. Girif, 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 xam nga Girif dafa dëggu ndeysaan. Man maa ngi ko doon tooñ, mais maa ngi jéggalu. Babacar Diaspora day dem Sénégal, 2 mois la fay def, 3 mois ñëw. Léegi Babacar Diaspora bu ñëwee, incha Allah, ñi ngi koy wutal néeg bu mu dëkk, ndax instant bi amul fu mu fanaan, amul fu mu fanaan. Liggéey la bëgg, nee na dootul toppati ci ginnaaw nit. Moom Babacar Diaspora dootul toppati ci ginnaaw nit, ay fala fala dootu ci dugg. Oto yi yëpp dañ ko daan luyee, dañuy dem luyee jet privé bi, dañ ko daan luyee un semaine lan daan luyee jet privé bi, ndax maanaam jamono corona bi dañuy luyee jet privé yi, di luyee oto yi muy wax. Léegi nee na moom jëndal na yaayam oto. Moo Gates, xaar leen ba mu dugal oto bi, oto bi dem. Li ma leen di wax, xaaral ba mu dugal oto bi, oto bi départ, ñu yëpp ko ci conteneur, daan ne oto bi day dem Sénégal. Amul, oto yëpp dañ ko luyee, oto yi dañ ko luyee, dañoo luyee jet privé yi. Baal ma wax leen li ngeen ci xamul de, hôtel yi moo mun ta fay lépp. Day dem mu jàgg, day dem ci benn hôtel, mu daan ne non, fii duñ jël liquide, duñ lii. Léegi ma wax leen nag nu muy demee ci biir hôtel yi. Biir hôtel yi laa leen lii lu muy demee. Léegi nag beneen geste bi ma leen di wax mooy Sankara Mbaye xam na zëwu Mo Gates, xam na ni mu demee, mais dafa muus, intelligent la, xaalis lay wër, moom xaalis bi la ci soxla ak ay business am. Sankara Mbaye doful de, day liggéey. Ña fa nekk dañuy business, moom day business, ñoom ñuy business. Yaa ngi dégg? Maanaam Sankara Mbaye xam na lépp, mais day business ci kawam. Sankara Mbaye du naa féq di liggéeyam lay def. Yéen ñi ko xamul woon rek naan Sankara Mbaye day suq ak Sankara Mbaye nangam, non non, xam na lépp, liggéeyam lay def. Sankara Mbaye ci zëwu Mo Gates la koy fekk si, parce que liggéeyam lay def. Baa ngi dégg? Dama leen di wax lu leer, Sankara Mbaye xam na lépp, mais liggéeyam lay def, liggéeyam lay def Sankara Mbaye. Léegi nan ñëw ci hôtel yi. Waaw, léegi nan ñëw ci hôtel yi. Hôtel yi nii lay demee nii: Awa Balde, Mo Gates ñooy bokk néeg. Bu fekkente ne Belfa ma nga fa, Awa Balde feneen lay fanaan. Njoletaal am na jëkkër, nga baal ma, sama xarit la. Njoletaal Am na jëkkër. Mais Ndiolé, bëggumaa war a wax say affaire fii. Ndiolé, nga baal ma, mais ku ma bett nga. Barki Serigne Babacar Sy, Ndiolé Tall, ku ma bett nga. Billaahi, alxuraanu karim seede na ne Ndiolé Tall bett nga ma. Sama xarit nga nag, dama la doon défendre fu ne. Sankara Mbay katt na Ndiolé Tall, pour ngeen xam ko. Sankara Mbay katt na Ndiolé Tall te am na jëkkër. Sankara Mbay katt na Ndiolé Tall te am na jëkkër. Yaa ngi dégg? Dafa am loo xamante si nii dafa ñaaw.
Mbokk yi, yéen a déggandoo li nga xam ne Adamo jot na ko génnee wax ci Mo Gates, di xam ne Mo Gates mii kat yorul te ay nelawam doyul, te jotoon naa am problème sax ak benn ndaw foofee ca États-Unis, benn jigéen yoraloon ko xaalis bañ jotoon ko yóbbu ci yoon. Mbir mi nag mu nekk loo xam ne tamit kenn ku nekk rek yaa ngi indi sa xalaat, waaye di indi li nga xam ne jot nga ko xam ci Mo Gates. Xamuñ ne ay sos la wala dëgg la, waaye lu ci am ba am rek mooy indil leen yéen ami internet Dakar Live seen taxaw seetlu, comme ni ñu amee habitude di ko def rek. Waaye bu ñu jógee nag ci li nga xam ne mooy Mo Gates, dañuy dem ci ki nga xam ne moo nekk diggante Omaro ak Ayo Balde. Mu nekk mbir moo xam ne nag fu mu ne nii jël na tournure bu am doole te nit ñaa ngi koy bàyyi xel, sénégalais yaa ngi koy waxtaanee. Ak gis nañ ne nag nitu showbiz yi moom fu mu ne nii ñoom rek ñoo lëmbee li nga xam ne mooy réseaux sociaux bi, ndax gis nañ ne internet foo dugg rek ñu ngi waxtaanee li nga xam ne mooy Omaro Ayo Balde. Ak jot nañ nag benn xibaar boo xam ne mun nañ ne sax audio la, mu ngi daw ci internet bi, ñu bëree bëree nga koy déglu. Ki nga xam ne mooy Omaro jotoon di waxtaan si ki nga xam ne moo nekk ab ndaw, di wax ne benn jigéen boo xam ne jot na ko mu joxal ko bakkan bi, waaye jox ko xëtër bi, jox ko lépp. Mu nekk loo xam ne waxoon na fa ay révélation yoo xam ne yu garaaw a garaaw yoo xam ne mun nañ ne sax jarul sax ñu koy dugal. Moo tax ñu bëree bëri sax xam naa ne audio bi ñu ngi ko am, waaye ñun waa Dakar Live aussi tamit lu ñu mën a def rek mooy indil leen xibaar bi luñ ci jot a dégg rek. Ki nga xam ne mooy Omaro jotoon fa def ay révélation, wax ci lu bëree bëri. Waaye tamit ki nga xam ne mooy Ayo Balde aussi tamit jot na génn, ndax daf waxtaan naa ki nga xam ne mooy Mr Cech, nekk benn youtubeur, mu wax fa tamit ay révélation yu bëree bëri ba jot see tudd parent wu ki nga xam ne mooy Omaro, di wax si yaayam, waaye tamit di wax si Omaro ne ay nelawam dayul. Waaye Ayo Balde yemul ci loolu kese. Ayo Balde génnaan na def benn audio boo xam ne fu mu ne nii audio 3 minutes ak lu ko ëpp, di ci wax ki nga xam ne moo nekk Papa Ndiaye mi nga xam ne moo nekk 2S ak ki nga xam ne mooy Omaro. Ñu déglu audio Ayo Balde boobu noonu.
Papa Ndiaye, noo def? Yaa ngi ci jàmm? Call naa la, woo naa la léegi, call naa la, obviously jëluloo. Message naa la, xam naa ne gis nga ko because yaa ngi woon online. Ok, lu ma la bëgg a wax lu tuuti la rek te bariwul. Man damay respecté nit, damaa bëgg ku ma ko delloo ba mat sëkk, parce que jëkkër bu ma takk sax teg ma, xam na ne maa gën a réew kaale ñu réew, maa fi gën a baax nag, maa fi gën a mën a bëgg nit, maa fi gën a mën a respecté nit, mais bëgguma ku ma manqué de respect, parce que du ma manqué de respect nit, du ma disrespect nit. Si gàttal, li nga toog di ko wax ak Omar si télé bi, Omar naan la guddi guddi Pikine lay dellu, muy gellam boobu, xaw ma yeesaloo, xaw ma rakku xadiloo bi. Xam nga yow xamuloo ne man xam naa ko, te Omar xam na ne man xam naa ne kooku gelam la woon. Nga ànd ceeg Omar naan ko def ci code, te yow yaa Omar yéen a ànd dem liggéeyi. Xam naa lépp. Lenn rek laa la bëgg a wax: ñàkkuma fayda, manqué wu ma, Omar yabu ma, yow yabuloo ma, te man gisuma kenn góor yabul, jigéen yabul, te du Omar du tax kenn ku ma yeb. Waxoon naa ko, bu fekkee moom dafa manqué ba Sénégal yépp yab ko, man yabuñ ma, parce que man xam naa sama bopp, xam naa kan lay waxal, xam naa fan lay dem ak lan lay wax ak kan lay wax ak kan lay waxal. Manqué wu ma, daw ma si gannaaw kenn, rasaatoo ma, lu ma am maa ko moom. Sama histoire Omar nag, damaa bëgg nga génn si ba mu set. Papa Ndiaye, rus naa la, respecté naa la, te jox naa la cër, te bëgguma ñu yegg fenn yi. Maa seetaan entre temps ba mu jeex. Omar, sama guerre ak moom du ma mu ne dafa capable toog tudd xadiloo naan guddi guddi Pikine, mais moom bu fekkee moom dafa guddi guddi Pikine, kon na am jom mu fase ma, ndax moom mënul yor jabar. Ku mënul yor jabar nag, gel sa mënoo ko yor, ndax takk na jabar, mënul ci man ñaari salaamaaleykum, du dépasse, du añ, du reer, dëkkewu ma, dëkkewu ma. Yow mii xaritam laa koy wax, nga da nga fimiste rek waane ànd ak Omar ci yëfi nonsense, yëfi manka kunka yi muy def ci télé bi. Dama la koy wax nga yegge ko, te vocal bi ma pare dama ko yónnee. Est-ce que yaa ngi may dégg bu baax? Moom dafa takk jabar te mënalul jabaram salaamaaleykum, du dépasse, du añ, du reer, mënul yore jabaram, ndax ba ma takkee ba tey dërëm dërëmam dugul ci man. Te yëfi ñàkk fayda, yëfi manka kunka la dikkee di toppa si gannaaw Sidi Diop la dëkk suba, ngoon, guddi ak bëccëg, def yëfi manka kunka, di fecc, ñu koy snap, xale jigéen ñi di ko snap, di ko dugal si snap bi.
Sa doom ndey la dëkkee naan ñaan baat nag, chaque jour ma ñaan ko baat, bañ na ne du ma fase. Comme sa doom ndey la, yéen ay ànd Pikine yéen ñaar si kër yeesaloo xaw ma si kër rakku xadiloo bi. Bu fekkee ne nag bëgg nga ko, nekk ko na ma fase te dafa bëgg mu ñaaw. Comme dafa toog si télé bi di gaaral, dinaa ko ñaawal, dinaa ko saltel ba mu salte. Moom la Sénégal njaay xamul woon, dinaa ko leeral ba mu leer. Mais dama la ne yow, bu Omar toogee di gaaral, damaa bëgg nga neutre si. Génnal sama diggante ak Omar buy gaaruwaale wala nga bëgg lu neex Omar, loolu fajee ko neneen, mais pas muy dugg samay 18 nga ciy dugg. Wax naa la ko nag, duma la ko waxaat. Rus naa la trop te respecté naa la. Ba nga woowee keroog di wax ci Omar, dama wax ak yow ci njekk ak teraanga. Man Omar du sama far, sama jëkkër la. Est-ce que yaa ngi may dégg bu baax? Bu fekkee dafa am fooy far wala fooy far farlu, da ngay xaar ba takk jabar. Papa Ndiaye, rus naa la nag, rus naa la trop. Lii rek laa amoon lu ma la wax.
Mbokk yi, yéen a ko déggandoo, dégg ngeen li nga xam ne Ayo Balde jot na ko wax ki nga xam ne mooy Papa Ndiaye, jot ko ko dénk, di nga xamale ne ko nag diggante ak Omaro moom na si génn. Ba pare aussi tamit bu ñu amee lu ñuy def, comme que Omaro xaritam la, ñoom nañu dem defi ko. Bu ko mënta digal lu baax, ñoom nañ ci nekk rek. Waaye tamit di xam ne nag moom dafa sonn ci sëy bi, te fu mu ne nii bu ko kenn sonalati di ko wax ay waxu Omaro. Déglu ngeen nag audio Ayo Balde boobu noonu, ndax audio bi nekk na audio boo xam ne bëri na coow lool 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 lool, ndax Ayo Balde def na ay révélation yu garaaw yoo xam ne yéen amee internet Dakar Live bi ngeen ko dégloo, kenn ku nekk di nga mën a indi sa jàngat. Ñun lu ñu mën rek mooy indi leen xibaar bi, yéen tamit aussi ngeen xool kenn ku nekk nooy jugé li nga xam ne moo nekk wax ji. Ñu ngi leen ñuy sant nag di leen gërëm, ami internet Dakar Live. Bu amee lu ñaaw ci wax ji, jàpp leen ne ci man la, bu rafetee suñ borom la. Taxaw seetlu nag lañ wax, dañuy indi rek tegal leen, yéen tamit ngeen xool. Di leen wax na leen woy leen di abonné fii ci baatu xol bi Dakar Live TV. Di leen jox dox daje ba beneen yoon, jërë ngeen jëf.